May wax ni ñun ay menaces yëngaluñu, ça nous fait rire d'ailleurs, waaye li ñuy jël au sérieux la, ndax ñi ñu ko seqal ay assassin lañu. Jaaxle nañu jaaxle boo xam ne tey suñu munoon faat bakkanu Ousmane Sonko def nañ ko. Li koy firndeel, ma nettali leen lu ndaw. Barki dem bi ñuy dem ci manifestation bi, dama génn dugg ci oto Waly Diouf Bodian. Ñu dem ba ci yoon bi, ma ne ko ubbil toit ouvrant bi, parce que nit ñi bëri nañu, ñëpp a ngi acclamé. Ma génn nuyu nit ñi. Ñu essayé ubbi, essayé ubbi toit bi, ba ñu ubbeeku, parce que mécanisme bi dafa bloqué. May leen andil leen ma beneen oto bi, ma dugg ci boobu. Noonu laa génnee ci oto moom, dugg ci beneen oto bi, ñu ubbi toit ba mun a wax ak ñun. Ñu dem ba place de l'Obélisque, place de la Nation, gaare oto bi ma duggoon, sécurité bi di ko garder. Moom mu jël oto bi ma duggoon moom, bi ma njëkk a dugg, dem gaare fu gën a sori parce que amuloon place, daal di ñëw ci manifestation. Est-ce que xam ngeen lu ñu def? Parce que jàppoon nañ ni oto boobu ca lay duggaat. Dañoo dem ñeenti pneu, ñeenti roue oto bi bu nekk, dañoo dem dévisser ñetti écrou yi ci ñeent yi, génne ko. Ñaari écrou yi des ci pneu bu nekk, dévisser nañ ko ba muy lang. Li ko may chance mooy bi ñuy ñibbi, daanaka man dugguma ci oto boobu, waaye bi ñuy ñibbi ndànk la ñu daw ba egg kër ga. Bañ fa yeggee, muy dem dégg oto bi def bruit bu bari, mu woo mécanicien bi ne ko oto bi am na lu ci nekk, xam naa moteur bi. Mécanicien bi ñëwee xool xool xool, ne ko yow, est-ce que gis nga oto bi li ci nekk? Ñeenti pneu yëpp dañoo def bu dévisser écrou yi. Oto bi bu dawoon 70 kilomètres à l'heure, musiba am. Buñ ko waxee nag, maa ngi dégg déjà seeni coow, dañ naan waaw, victimisation nangam na. Sénégalais yëpp xam nañu man duma victimisation. Ragal mooy victimisé wu. Ñi daan dem di dem wër ci sëriñ si, dem gis église bi, dem gis fu nekk di jooy naan dañ may tëj, ñooñ ñooy victimisé wu. Mais man, buñ ma buggee teg lu dul yoon, damay jël sama responsabilité, résister.